Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Ñu ñëwaat si niki démb, tontu yu am solo yi nga xam ne nag premier ministre Ousmane Sonko tontu na ko nag kii fi nekkoon ministre Abdou Karim Sall, mi nga xam ne nag buñ ko tuddee xel yu bari day jëm si kéwél yi nga xam ne nag wax nañ ko ne moom mi nag da koo coob. Mu nekk nag ay mbir yu doy waar lu ne mel sax du ñàkk des na si ñëw, waaye tamit premier ministre Ousmane Sonko dina ko tontu si li mu wax que ne nag dafa am ay soldats yoo xam ne daal dañ leen a faat fële sa Casamance. Mu nekk nag lu doy waar, nekk loo xam ne moom premier ministre Ousmane Sonko weddi na ko ba mu set wicc, que ne nag li mu wax amul. Si biir Assemblée nationale bi la waxee lu ni mel, te li mu wax dara amu si. Ki ko dëggal di premier ministre Ousmane Sonko. Ñu teelu ko tontu yi nga xam ne tontu na ko, waaye tamit menegaas yi nga xam ne nag ñoom ñu fi nekkoon di waa APR ñu ngi koy def jamono bi di manipuler ak jaxase ak li ñu nekkoon Assemblée nationale ak lu bees li nga xam ne nag daan na fay am. Ñu teelu premier ministre Ousmane Sonko si kaddu yu am solo yi nga xam ne nag daan na koy yëkkati.
Ma fàttali nag ni sama jël kàddu bu jiitu bi dama juumoon bi may wax ci fusion wu organes yi, c'est plutôt entre ONFP et CNQP, pour bañ a andi lu ñuy wax ëllëg ñi demeewul noonu. Monsieur l'honorable député Abdou Karim Sall, xam nga da nga door sa kàddu ci anam yoo xam ne ku ko dégg ne ah, bésu àjjuma bi de waa ji xam naa moo jiite jumaa mu mbaaw. Loolu nag dafa safaanoo loolu ak li nga wax, muy ay contre-vérité. Moo waxee ko noonu parce que bugguma ko waxee baatu wolof. Defe naa kilifa gu toll ni yow bu taxawee di wax Sénégal yëpp di ko dégg, na wax dëgg mbaa mu noppi. Yow nee nga juróom benni soldat daan nañu Casamance ci fan yi. Amut, waxoo lu am. Benn soldat daanuwul Casamance. Facebook ngeen di toog ñu bind ngeen jël yóbbu. Benn soldat daanuwul Casamance, loolu amut. Nee nga dañu annoncé licenciement massif, ba léegi waxuñu loolu de. Nee nañ dinañu auditer ba xam lu méngoog liggéey bi ak lu ko méngoowut. Buñ ci tollee nañ jël suñu responsabilité. Nee nga dañu annoncé des baisses de salaire, xaw ma foo ko déggee fan, ndax secrétaire général gouvernement def na émission, wax na ni am na yenn salaire yu ama am doole ci réew mi, te loolu am na. Fii am na ay fonctionnaires yoo xam ne la ñuy fayeeku, président de la république du ko fayeeku, ministre du ko fayeeku, DG du ko fayeeku, muy xaalis bu dul jeex. Ñu ne loolu buñ ci tollee dinañu xool nuñ koy càmbare, parce que loolu mooy yoon ci logique. Sànq dafa am ko posé question ci li jëm ci dialogue social beeg. Xam nga suñu système fonction publique 2000 lañ ko commencé déstructurer ba tey. Mooy ku jóg wax rek nga ne jox naa la, équilibre yëpp ñu brisé ko. Soo joxee kenn nag ñeneen ñëpp demandé. Tey am na ay secteurs yu ne ñun dañoo bloqué parce que ñoom dañ leen waroon jox léegi lii, mais mënuñu continuer dans cette frénésie là. Un état dafay am un système de rémunération buy répondre à un certain nombre de normes et de critères, les hiérarchies, les grades, et cetera, et cetera, fonction yi doog a ñëw. Mais loolu amatul Sénégal. On se lève, on crée une agence et puis ñu teg ko kii. Nee nga yow da nga wax ci kàddu askan wi. Yow askan wi nag Am na yu bëri yu ñuy lay laaj te layagoo ci. Bis boo ko dellooyee askan wi, defe naa yaa nekkoon ministre bi ñuy def le fameux contrat des 45 milliards de l'armement. Tontoogoo ci. Yeneen yi duma ko tudd. Ba ci forêt classée de Thiès bi tamit. Xam ngeen yéen mënu leen tey crédible ni da ngeen di défendre askan bi, ndax yéen a suuxatal réew mi ba mu ne tot. Yéen muusu leen yéeg askan wi. Vous vous êtes enrichi, enrichi. Ñoom xam nañ li tax ñu daw, ñu ci bëri ñëwuñu. Bu ñu paree dem ci média yi di lappi lappi. Yéen, vous ne pouvez pas parler au nom, c'est-à-dire li ñuy def nii, ñëpp mën nañoo wax ba mu des yéen. Yéen da ngeen waroon raser les murs. Nga ñëw taxaw fii, auzu billahi mina sheytaan rajim, askan wi neen assemblée sax moo la may loolu. Ensuite nee nga rapport bi dañ ko commandité. Yéen ne ay républicain ngeen. Bu njëkk ba nee ngeen Pastef duñu républicain, gëmuñu république, et cetera. Alors mais bu dee républicain ngeen, dañoo njëkk, ne vous énervez pas, soyez calme, soyez calme.
Monsieur Sall, vous n'avez pas la parole. Monsieur Sall, vous n'avez pas la parole. Respectez les gens, sinon vous sortez. C'est très simple. Vous continuez, je demande à la gendarmerie de vous évacuer. C'est très clair.
Nee naa yéen a doon wax ni Pastef duñu ay républicain. Lu ne ngeen yàkkuñu ko. Bi ñu njëkkee def suñu point de presse, wax li ñu gis ci audit bi nga xam ne IGF moo ko def, da ngeen ne dara amu ci. Sonko li muy wax yëpp du dëgg, day politique. Cour des comptes moo war a joxe résultat bi. Yéen a ko fi wax, ñëpp dégg ko. Cour des comptes ñëw joxe résultat bu gën a garaaw li ma waxoon. Waroon ngeen rus ñëw taxaw fii naan institution bi c'est commandité. Il faut ngeen respecter les Sénégalais. Cette manière de faire la politique est révolue, ça ne passe pas. Dem leen ngeen noppalu ji, parce que vous avez échoué et vous avez enfoncé ce pays et les comptes seront faits. Xam nga su ngeen amee sañ-sañu wax, da ngeen foog ni mbir mi dañ koy raay maasaale ko mu jeex. Mbir mi commencé gul de. Ce que vous avez fait, c'est des crimes extrêmement graves et yéen ñëpp laala ngeen ci. Kon wax ji jarul ngay ñëw fii naan da ngay wax au nom du peuple. Le peuple mën na waxal boppam te xam na li ngeen ko def, xam nga li ngeen ko teg, yéen ak seen nguur. Ma daaneel ci nee nga ce qu'on donne vaut mieux que la manière de donner vaut mieux que ce qu'on donne. Mais au moins yéen jox nañ leen, yéen musu leen joxe. Man nekkoon naa assemblée bi, musu leen joxe yéen. Kon suñ leen joxee, dañ leen gën. Moo tax musu leen joxe. Non seulement du ngeen joxe, mais da ngeen doon arracher li nit ñi am. Yéen a ngi nii di wax, kenn sax kenn laalu leen. Moi, j'étais agressé ici dans cette assemblée, ngeen organiser ko fële de l'extérieur. Le pays est en train de changer te yéen, vous faites partie de l'histoire désormais. Relique ngeen. Yii ngeen def nii mënul yëngal askan wi. Je vous remercie.
Merci.
Moo ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, dégg ngeen tontu bu am solo bi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko tontu na ko député bi nga xam ne nag moo di Abdou Karim Sall, nekkoon fi ministre si jamono yi Macky Sall. Moom mii nga xam ne nag buñ ko tuddee xel yu baree bari dafay dem si nag mbirum coow loolu nga xam ne nag amoon na fi ba ñuy wax que ne moom mii dafa coob sunu ay kéwél yoo xam ne Sénégal ñoo ko moom, ñu waroon ko sàmm, waaye moom mu jël leen, coob leen, lekk leen. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool. Du ñàkk sax lool mën na dem ba bokk si ay dossiers yoo xam ne ñoom ñii dinañ leen ci topp, ñoom ancien régime bi nga xam ne nag nekkoon nañ fi di def lu leen neex si réew mi. Mu nekk nag lu doy waar. Bi la yoon nag jël na kàddu Assemblée nationale, Kàddu député yëkkati fi ay kàddu wax loo xam ne daal premier ministre Ousmane Sonko nee na ko li nga wax nekkul dëgg, li nga wax maanaam amul, te mag mu toll ni yow nag waru taxaw jàkkaarloo ak sénégalais yi di wax loo xam ne nekkul dëgg. Bokk na si mooy nag jàmbaar yi nga xam ne nag wax nañ ne dañoo daanu fële sa Casamance, lu ni mel nag amul. Moom premier ministre Ousmane Sonko wedd na ko ba mu set wecci, wax leen ko ne nag ñu bàyyi di toog fi ñu toog di gis ci Facebook bi ay publication yoo xam ne dañ koy wax, ñoom ñu jàpp ko gëm ko ba ñëw biir Assemblée nationale sax di ko fa nettali. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool. Moom premier ministre Ousmane Sonko ba léegi continué na ñëw si ñoom ñii di waa APR, ni nga xam ne doon nañ ko doxalee fële sa Assemblée nationale ak changement bi am ñoom ñii bi ñu ñëwee, ndax moom mii xam la ka ne nag dugg na Assemblée nationale, lu ne ñu wax ko ko fa, waaye tamit lu ne ñu def ko ko fa, te ñoom ñii jamono bi ñu ngi ci opposition bi, kenn xañu leen seen liberté biir Assemblée nationale, dañ leen may seen jàmm ak salaam, ñuy wax lu leen neex, lu leen neex ñu def ko, te kenn naqarlu leen foofu noonu, nekku ñu leen foofu di leen bu ndoxatal ak a xatal. Mu nekk nag lu am am solo. Moom premier ministre Ousmane Sonko lu ni mel daan na si ñëw di wax ne nag maanaam changement bi nga xam ne ñoom dañ koy bañ dinañ si nekk, te ku gis Sénégal ni mu doxee jamono bi xam ne changement bi moom ma ngi am. Loolu moom lu mu gis la fële sa Assemblée nationale la fa doon am bu njëkk ak lii nga xam ne nag mu ngi fay xew, moom am na différence bu baax a baax a baax a baax. Assemblée boo xam ne coow rek lañ fa doon gis, ay jàppante, ay saaga, lépp sa biir. Lu mel nag moom gis nañ ko ne changement bi am na. Moom Ousmane Sonko premier ministre yëkkati na fa kàddu yu ama am solo, waaye Abdou Karim Sall mi moom mën nañ ne daal lii mu li ko arrivé moom xam naa beneen yoon du ko arrivé, ndax nag bu demee bay waxati dina wax loo xam ne daal wóor na ko te leer na ko nag lii muy wax moom lu wér la. Bu boobaa nag lii ko dal mën na ko see bañ a fekk. Moo ngi noonu.